C'est parti. Ange billah, bismillah, inna wan yàllaawa. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa di nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi, di ñu fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xamante ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Di nuyu ami internet yu bàyyi xel site internet bi nga xamante ne mooy Tekki Ma TV ak Actu People. Waaye tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Kër Mbaye Fall. Kër Mbaye Fall nag deux parties la. Waaw, côté bii nag ñu ngi Kër Mbaye Fall. Fii mooy ban Kër Mbaye Fall? Cité Poste. Waaw, Cité Poste, Kër Mbaye Fall extension. Waaye nag champion dafay nekk muy Zoo Technique. Ku ne xam-xam Zoo Technique ci champion, Zoo Technique ci mbapat yi. Mu jóge woon nag ci combat, jóge woon na ci combat digganteem ak Brise de Mer. Combat bi yàqu, ñu toxal ko, Brise de Mer feebar ci diggante bi, ñu jàppaat combat bi. Brise de Mer dugaloon sax, dugal jotoon na dugal sax médical, mais waa CNG dañoo rejeté woon médical bi. Zo nag boo ko waxee mu ne la combat boobu dafa yàgg, dama cee sonn, dama ko war a bëri mu pare nag. Waaye nag Zo nag dafa mel ni dafa am ay gàlla yu muy takk yoo xamante ni ku mu dajal rek da ngay am dog-dog ci biir ci diggante bi. Gàllaaj yi dinaa ko ci laaj, dañ koy jox nag mu nuyoo. Di nuyu waa Kër Mbaye Fall bu baax a baax a baax. Kër Mbaye Fall ak Mbaaw benn la. Tey nag damaa ñibbisi ndax Mbaaw laa dëkk di defee émission bi Kër Mbaye Fall. Tey damaa ñibbisi sama dëkk. Waaw, te ragal féete day xañ a wërsëg. Tey maa ngi ci sama dëkk. Zo, nuyu naa la.
Fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Acu nuyul waa Kër Mbaye Fall, nuyu àdduna.
Di nuyu Kër Mbaye Fall yëpp, di nuyu àdduna, di nuyu monde làmb, di nuyu waa CNG ak ñuy joxe licence yi, tape licence yi njàmm yow, di nuyu tout le monde daal, mboolem kuy wax kam lemong rek wala kam mbaldo, maa ngi koy nuyu. Di nuyu waa Kër Mbaye Fall, di nuyu Baraxam Sall ak
Mu ñuy teewal fépp.
Mu ñuy teewal fépp.
Di ñuy defal lépp.
Di ñuy defal lépp.
Waaw, di ñuy jàppale, jàppale ndaw.
Di ñuy jàppale, jàppale ndaw Mbaaw. Di ñaanal Zambala Yàlla may ko nu mu ko mën a manière bi rek ba ndam ba sedd ci loxoom, c'est bon.
Mais est-ce que dina yomb si diggante ak Blindé?
Ci luñ bàyyi si ne xel. Waaw, war naa mun a yomb de. Kenn ku ne li ngay sentir ci pon bi rek moom ngay appliquer.
Kenn ku nekk li ngay sentir ci pon bi moom ngay appliquer.
Waaw.
Mais Blindé 13 kaw wala def.
13 kaw.
13 mbër la dóor mu daal.
Njool daa naqaree dugal 13 kaw nag. Parce que Zambala tout le monde lay pare, parce que Zambala du loxo Belende jotu ko. Belende man mii rek mënu maa yóbbu kaw. Waaw.
Kon fi mu nekk nii yow Zambala bu paree ci Blindé dafa koy aar.
Laaj ko korosante nañ ba pare sax.
Yéen ñaar?
Waaw.
Nu mu demee?
Jamono yoo nag damaa yéegoon quoi, damay doog a yéeg at boobu ndax moo ma daanoon. Waaw.
Mais boobu at moom yaa ngi doog a yéeg.
Maa ngi doog a yéeg.
Bu ngeen ne runkum daje yéen ñaar kon dina métti ci moom de.
Màgg na.
2 minutes laa ko may.
2 minutes. Kon bu Zambala pare da la koy aal.
Ma labaliwaat, waaw.
Ah.
Waaw.
Mais su lu la doon dugal ci làmb?
Ndax lan moo ma dugal ci làmb?
Waaw.
Gis ko rek namm ko. Bëgg
Gis làmb rek namm ko, bëgg cee dugg, dugg ci.
Bëgg loxo teeku.
Bëgg a teral ñëpp.
Waaw. Bëgg ci tekki.
Maanaam lu xooteeku.
Waaw.
Yow bëgg dara lu yomb.
Comme maanaam pon ci tuxlu bokk. Ci juróom lay jar. Waaw, léeg-léeg di saf, léeg-léeg di saf rek.
Kon yokku na.
10 dërëm.
Yokku na, est-ce que jaratul léegi 20?
Non, 10 dërëm.
10 dërëm lay jar.
Waaw.
Yow xam nga pon li muy jar de.
Xam naa pon lu muy jar kay. Waaw. Waaw.
Mais Zo, dañuy ñëw ci Zo ak ay làmbam. Zo, lu ko waral ay làmbam day nangoo yàgg wala nga jël adversaire, des fois ñu toog ba yàgg ñu ne combat bi yàqu. Dañuy ñëw avant ñuy ñëw sa combat ak Brise de Mer, dañuy ñëw sa combat bi nga xamante ne mooy Bébé Saloum, moo Saalum Saalum.
Waaw.
Combat bi nga jël ko mu yàgg lool.
Non, ménagère bi moo may yab rek, moo may fontoo.
Ménagère bi?
Moo may fontoo.
Di la jox ay combat yooyu.
Di ma jox ay raay mu nelaw, raayul mu nelaw. Loolu ménagère bi la rek.
Maanaam Saalum Saalum kon raay mu nelaw, raayul mu nelaw.
Waaw, Saalum Saalum de tontu bi tuuti laa ci am parce que nitu njublang moom añam dëkkul fen.
Saalum Saalum.
Nitu njublang comme añam dëkkul fen.
Mais sa diggante ak moom fi mu ne bu ñu ko tëggaatoon di nga jël avance bi, mais parce que moom nee na pare na.
Déggoo ma de.
Waat ak yow.
Déggoo ma de, njublang maanaam añam dëkkul fen. Man dootuma si ñeeg njublang. Comme maanaam njublang, comme exemple suba nga añee fii, ginnaaw suba nga añee fu la neexul.
Maanaam Tey nga añee Mbao.
Waaw.
Suba nga añee Kër Mbaye Fall.
Exact.
Ginnaaw suba nga añee Jàmm.
Loolu mooy Voilà, loolu mooy travail njublang quoi, Saalum Saalum njublang la.
Ginnaaw suba nga añee Pikine. Mais nee na moom dégg na lépp li nga ko waxoon.
Waaw.
Nekk dafa bëgg ngeen leeral ko yéen ba mu leer.
Non, lu ma koy wax laqawu moo ci de. Waaw, baatu kaw laa koy wax. Waaw, xejuma ci armoire, lu tax ñi may nëbb ci biir. Waaw.
Te moom dañ koy tëj ci armoire.
Maanaam man xejuma ci armoire, comme maanaam nekkuma foo xam ne comme damay laqu, ñi may wër mënuñ maa gis. Man fu ma toll, boo laajee ñaar ñett ñi ne la jaar na fale. Waaw.
Te moom kenn du ne jaar na fee.
Maanaam amul teggi tànk quoi, lu ma ciy wax comme laquwul.
Maanaam yow kon bëggatoo ko ci làmb fi mu ne nii.
Waaw, bu ma amoon lu mu ganal. Waaw.
Boo amee lu la gënal doo ko jël ci làmb.
Waaw.
Boo amee lu la gënal nag.
Bu ma amul lu ma gënal te mu xam ne mun na mu comme maanaam boo ndugul carotte ci biir ceeb terewu ko mu ñàkk ki ma boole ko ci rek.
Maanaam ndugg mi bu amul ka bu maanaam boo nduggee te amul carotte, te carotte foog mu am ci, faw nga boole ko ci.
Waaw.
Kon moom carotte la, faw nga boole ko ci biir.
Waaw.
Mais Saalum Saalum pare na fi mu ne nii de.
Saalum Saalum parewul, loolu wax micro la rek. Ndax xam nga ne Saalum Saalum di jàkkaarloog man ne ma pare naa. Waaw.
Mais ñu jógee Saalum Saalum, ñu ñëw sa diggante nga xamante ne muy Brise de Mer.
Waaw.
Combat bi yàgg tam, lan moo waraloon tam combat boobu noonu yàgg?
Saalum Saalum yaram bi moo kii, Brise de Mer yaram bi moo attanul coow quoi, loolu tax mu bari feebar.
Yaram bi moo àttanul.
Coow.
Te yow sa yaram daa àttan coow.
Waaw.
Ah, loolu tax muy feebar, yaram sa Brise de Mer moo àttanul coow.
Waaw, attanul coow. Yaram bu attan coow, bu attanul coow, boo ko coowee suba mu am tolof tolof.
Waaw, maa la wax loolu.
Waaw, day bëri be.
Mu ñëw ngeen bëre.
Waaw.
Tamit ñu ñëw ngeen ñëw arène nationale. Zo tuus tuus mu neex.
Waaw.
Bëre bi ci bëre bi.
Waaw.
Arbitre sifflé ba mu génnee sa diggante ak moom, laa bëgg nga décortiquer ma combat bi.
Ndax ma décortiquer la ko?
Waaw.
Yow mënoo koo décortiquer.
Man mënu ma kaa décortiquer. Yow mi nga xamante ne arbitre sifflé génn seen diggante mu décortiquer, yow laa bëgg nga décortiquer ma ba arbitre sifflé génn.
Man lu passé nag dama ko.
Da nga koo fàtte fi mu ne nii.
Dama cee mënul comme récorter ko, dama ko mën a récorter bu baax. Waaw.
Yow daal loo passé passé ko ko.
Waaw, lu ma passé passé naa.
Lii ñëw ci kanam foog nga xool nii.
Loolu lay lijjanti quoi, ndax bari moom lu may lijjanti wax ak ginnaaw. Wax ak ginnaaw boo koy lijjanti doo gaaw ak. Waaw. Yam parce que boo déparé jowul mu ngi fi, xee mu ngi fi. Looloo waral accident yi sax, comme boo yéegee oto nii ñu ne la xee nga gëstu balaa ngay xoolaat ñoom nga mbokk leneen. Kon lijjante lu nekk si ginnaaw jaru ko.
Changement bi tamit lan la fi mu nekk nii Zo? Nee nañ xale yi ñoom Zo mi ngi entraîné normal, kattan bi mu ngi fi.
Waaw.
Dëgg la, waaw.
Changement am na.
Changement am na kay.
Lu waral changement bi?
Taxaw dëgër rek.
Xel mu dal.
Waaw.
Waaw.
Waaw, barxaam la àndal.
Waaw.
Xel mu dal.
Waaw.
Te ku barxam nekk sa ginnaaw.
Doo ragal.
Doo sikki saka.
Waaw.
Doo sikki saka dal.
Barxaam Sall la àndal, du ragal.
Barxam Sall mooy borom doole.
Mooy borom mbaaw.
Waaw.
Mais Zo fi mu ne nii ak ay adversaire
Adversaire.
Ñoo xamante ne Zo rêvé nga pour bëre ak ñoom.
Waaw, loolu ngañ ak bàcc danañ la ko limal.
Déedéet, yow am na ñoo xamante ne ñu ngi ci sa xel. Balaa maa dem ci ngañ ak bàcc, wax ma yow ñan ñoo ne ñu ngi sa xel.
Jam ceeri muy dëmm dëmm la.
Nga ne lan?
Waaw, ragaluñ loolu.
Jam ceeri mii di dëmm dëmm.
Ah, nee na daa lamb kay.
Ragaluñ loolu. Pare nañ. Ah boy.
Nee na daa lamb.
Pare ngeen wala pare wu leen?
Zo jam ceeri.
Waaw, nee na daa lamb, mu ngi entraîné, da lamb doy daa doy waar, te maa ngi nii di entraîné it, lamb daa doy waar.
Zo jam ceeri ñu delloo avance am bari nañ de.
Ragaluñ loolu.
Ñëwul Kër Mbaye Fall de.
Bu duggee Kër Mbaye Fall.
Ñëwul Kër Mbaye Day daw.
Doy
Ci Café Touba.
Day daw.
Reer may ga.
Amul
Nga dem ci la.
Reer may ga.
Amul arrêt.
Nga ne avance jam ceeri bu duggee Kër Mbaye Fall.
Dañ koy reeree may ga.
Nga dugg ci may ga bi.
Waaw.
Maa la wax loolu.
Ngeen reer ci.
Waaw.
Zo jam ceeri xeexkat la de.
Jaw ceeri daw sama yaram de. Mat ma tollu ma fii sax.
Maanaam tollu la nii.
Déedéet.
Bul jam ceeri.
Bu dul jam ceeri kii Gàkko do Diène Kayre.
Eh.
Ragaluñ loolu.
Hein?
Xale Medina bi. Fass Colobane Gueule Tapée.
Waaw. Waaw.
Nga xam ne bu ñëwee ñoom ñëpp, bu ñëwee waa Medina dañ ko topp.
Mo kooku lan la ma ëppale? Hein? Léegi lan la ma ëppale?
Ah, moo ma jaaxal de.
Waaw, kooku ëpp mu nit, gënu maa mat nit, ëpp mu doole, ëpp mu seytaane.
Ëpp ma lan la ma ëpp? Buy lekk kilo mburu, may lekk kilo mburu. Waaw, kon léegi lan la ma ëppale?
Est-ce que kilo mburu la ngay lekk?
Man damay duy ba mu fees rek.
Kilo mburu lan la nga ci duy?
Si Bamba ñebe lay reeree, fa lay añee.
Lu ne.
Lu ne ngay duy ci biir kilo mburu.
Maa la wax loolu.
Lan ak lan?
Bamba ñebe ngi nii.
Sew sewaan yëpp, bool yëpp.
Yu sew sewaan ko bool yëpp.
Waaw.
Maanaam lépp li tegu ci table rek da nga ko def ci kilo mburu bi.
Waaw.
Nga ne France kilo mburu.
Dañ koy ñambaas ci biir, waaw.
Lépp ci biir.
Waaw.
Maanaam ñebbe.
Waaw.
Petit pois.
Waaw.
Ak lan?
Waaw.
Macaroni.
Waaw.
Spaghetti.
Waaw.
Zo, loolu ñeme woo?
Non, ñeme ma ko, biir bi moo ko ñeme.
Maa la wax loolu. Kii mooy technique. Kii mooy technique.
Waaw waaw.
Borom dëkk bi.
Yow ñeme woo ko, waa biir bi moo ko ñeme.
Waaw.
Adversaire yi fi wax doy nañ waar de.
Mais man maa leen gën a doy waar. Voilà. Parce que ñoom comme exemple ci kan laa jóge? Brise de Mer ku mujj bëreel? Kan la mujj bëreel? Waa léegi jaar ma foofu. Hein? Bu doon dama télé lu may def sax, su ma demee ñi toog foofu di xaar ay troisième ak quatrième. Hein?
Mais ba pare combat bi sans gêne. Combat bi dañ ci ñëw sans gêne, relax.
Luy relax?
Da nga ñëw relax.
Relax mooy lan?
Da nga ñëw daal relax, bàyyeeku. Arbitre sifflé, nga dem def la nga war a def, dem ñibbi.
Waaw.
Combat bi yóbbu defoo woon pression daal.
Man mosuma def combat pression. Xanaa ma balaa nga xam ne c'est combat ñii di wax nii comme loolu intéressé wu ma. Nga xaaroon ba mu am ñooñu ay ñoom jam jeeri yi. Ay ñoom jën kay xam nga loolu tax sax damay tayale dem ci nit sax ne ko ñaanal ma diggante diw ak diw. Parce que ay laal mu nelaw, ñàkk laal mu nelaw yi ñi may jox.
Moom lañ lay jox, laal mu nelaw, ñàkk laal mu nelaw.
Waaw.
Fi mu ne da te yow da ngaa sonn ci ñoom.
Damaa sonn ci ñoom Waaw.
Maanaam ay combat jànq nga bëgg. Combat boo xamante ni.
Tey mu dee, danga ma gis sama kanamu góor nga may wax tey mu dee, loolu mel ni damaa nekk xiibon.
Te yow doo xiiboon.
Man du ma xiibon.
Champion la.
Lu ñuy luñ taay bu ñuy am am naa ko, kattan bu ñuy am, boo posé 100 kilos may posé 100 kilos. Waaw. Man ni laaru moo ci bëre. Kan man? Waaw, magat yi boo ci xeexee da nga lay indil tardement rek, parce que tam ñu bind la convocation kaay wuyu suba.
Maa la wax.
Nit ku bëri feebar looy xeex ak moom?
Waaw.
Man du ma woon ne njàmbaar ci ñooñu de, parce que sama yaram mooy ñàkk pexe ci ñooñu. Waaw. Comprendre ndax suñ ma joxoon nii ma lay laaj jam ceeri nga xam ne nee nañ de awaasam daa lam.
Ni moom du xeex de, dis dis ci moom foo ko tourné.
Waaw.
Arbitre sifflé war a génn sa diggante ak jam ceeri.
Waaw.
Arbitre tagg jéngi zone pare nga, jam ceeri pare nga.
Ñun ay niti tournoi lañ. Façon nit Ñun niti tournoi lañ, façon nit bu nu mu mel dañuy dajeeg moom.
Pare nga, jam ceeri pare nga.
Waaw, kon loolu tax ay jam jeeri bu ñu dajewoon, su ma neexee dana dóor, su ma neexee du dóor.
Bu la neexee day dóor, bu la neexee du dóor.
Waaw.
Noonu la demee nag.
Bu combat bi jëm yëpp dama koy corriger balaa ñuy àgg foofu. Neex mu naqar.
Yaa mën, yaa ko doole.
D'accord.
Yaa ngi soobu jam ceeri de.
Man soobu ma jam ceeri de. Man dama la woon comme exemple lu nit ñi di moytuwante, man xëjuma ci loolu. Dégg nga, man xëjuma ci loolu. Peut-être sama yoon yi naaje ne nii ndax dama gëm ne par la force damay àgg lam, parce que lu may tardé rek du ma ca xëy.
Par la force di ko téye ji ni sa loxo.
Waaw.
Mu neex mu naqari.
Waaw, foo ma ci réew ma ci. Waaw. Ne lan la mbër di am di kii comme affaire de manquement kii. Tapha Mbeur baax na.
Tapha Mbeur.
Baax na.
Lu tax bëggoo?
Tapha Mbeur bu ma koy dalal laaj xanaa mooy Yàlla mooy yeneen du.
Eh, soo nee na bëggoo Tapha Mbeur. Nee na Tapha Mbeur da koo daw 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 ba sonn, moom bëggatu ko.
Tapha Mbeur avant muy bëri Ada Fass lañ ko doon laaj. Boobu daa daan kan la daanoon de du Karbala. Waaw, léegi ma di ko laaj mu may kokkali moom rek ne ko fi. Bu doon moom ak moom ma dem delluwaat fële ci tournoi ya.
Kon Tapha Mbeur moom soxla woo ko.
Bokkatul ci sama kii de.
Saf Sàpp jam ceeri Diène Kaïré.
Waruñu ko.
Jam ceeri Diène Kaïré ak kanati se.
Jam ceeri Diène Kaïré.
Ak Gaku Gaku.
Ak Gaku de.
Ak ndigal.
Ak ndigal.
Ak Youssou Ndour, Youssou Ndour.
Youssou. Ay combat yu saf sàpp nga fi wax de.
Ak boy boobu xaw ma Talfa lañ koy wax, xaw ma qu'est-ce Bo kan waaw.
Talfa gamer bi. Talfa gamer bi.
Kan kooku daa man gamer, lu muy man manu lu muy def nii sax mënu ko.
Fa gémeur bi nga wax de.
Déggoo ma de, lu muy def da koo desoo man.
Lu ñuy géem du ko géem.
Géemoor boobu sax da koo desee man.
Day xaar.
Waaw. Bandi bu maanaam bandi bu bëree si xaw ma si ka bu bëree ay naaj naaj rek jaratul muy doon bandi. Bandi day complété, day tul. Bandi du bëri ay comme cicatrice yi.
Du bëri ay jam-jam, du bëri cicatrice.
Matul bandi, loolu ci loxo nit la nar a dee. Non.
Bandi bu laaxatu nga de.
Non, man nit àll la.
Bandi bu laaxatu nga.
Bandi léppam day mat.
Tey
passe partout. Bu matul it xam naa ne gisu bu ma ku bëtt kii bi de, porte bi. Gisu gu ma.
Affronté ko.
Waaw, kenn affronté gu ko. Waaw.
Wax loolu.
Comprendre. Waaw. Ñoo ñëpp di wax noonu, damaa bëgg dimbale sama yaay, damaa bëgg defal sama yaay nangam. Te mbër yi nekk fii ñuy moytuwante. Loolu ban jàngat ngeen ci am loolu? Ah.
Maanaam dañuy moytu woon, kon dañoo ragal nga bëgg a wax.
Ah, boo waxee damaa bëgg dimbale seen waa kër te mbër yi nekk fii bëgg a bëre mënuñ bëre, kon léegi li ngay wax confirmé wul wala?
Waaw, koo bëgg a dimbale.
Boo bëggee dimbale da ngay mel ni robinet mbedd. Ubbi.
Xelil ñëpp.
Ku mar ñëw naan.
Maanaam soo bëggee dimbali say waajur da ngay mel ne robinet mbedd.
Voilà, waaw.
Ku mar ñëw naan.
Waaw.
Mar naan, marul naan.
Mar naan, marul naan.
Xale romb di yàq.
Sangu sol mo. Comprendre comme maanaam loolu la ñuy woy, comme xaw ma am na benn paa ñu siin dégg ñu koy wax Babaaja, comme ne ko Babaaja a nang xaada a laq me a ñaameero yer ɓogo, maanaam boo lekkul nga raxasu sang sa yaram continuer.
Dem sa yoon.
Waaw, loolu mooy loi quoi. Naa nekk fii comme maanaam mbër laa, mbër laa, mbër laa de.
Te ñemewoo gaay.
Waaw, te ñemewoo gaay, buñ la seet see nga kooku bokk ci sama plat préféré yi dugg na fi gën, loolu amul sens.
Kooku bokkul ci sama plat préféré.
Waaw, léegi lan moo tax mënuma bokk ci seen plat préféré? Lan lañ fi des te defuñ ma ko? Combien de combat ak combien de victoire ak ñaata xel ñaar, hein? Lan la? Man kenn daanu ma de.
Peut-être victoire.
Peut-être am naa ci ñaari accident, loolu mënul nekk.
Loolu accident la ko.
Accident la kay. Yam parfois sax micro bi da ngay dox ba mu yàgg nga fakastalu. Nga jéem a micro bi dem nii nga daanu, nga samp sa loxo yi.
Defarwaat.
Waaw, nga defarwaat. Loolu koo gisugum amugu ko.
Kenn.
Boo commencé la neex danga ci ñam tuuti. Waaw.
Nga daal di bàyyi.
Waaw. Wala gisoo loolu?
Mais jour combat dimanche bi lan nga ñu ci wax?
Ban?
Tapha Tine, Balla Gaye.
Non, combat boobu mënuma ci commentaire lu bari.
Mënoo cee commentaire.
Parce que dañ si am sa doomu ndey Zambala.
Non, ñaar ñooñ lu ñu yor dama ci bëgg quoi.
Ah, da nga ci bëgg.
Waaw.
Maanaam ñoom ñaar ñi foofu noonu tey sam bëgg fa ndënd.
Waaw.
Rêvé nga dem ba bëreeg ñoom. Ñu may la chance.
Voilà, waaw.
Ñu may la loxo.
Loolu waa Kër Mbaye Fall di xaar.
Waaw.
Loolu daal la waa Kër Mbaye Fall di xaar nga ne.
Waaw. Kon léegi lu nga soxla, li nga soxla nga koy ñaanal te mu am ko ba pare. Loolu bu ma mënee ñaan ñoom ñu am ko, dama koy ñaanal sama bopp man ma am ko. Waaw.
Waaw.
Waaw, waaw, waaw.
Kër Mbaye Fall loolu la ñuy xaar.
Dina doy waar de.
Ci yow.
Kër Mbaye Fall loolu la desal.
Ci yow ndaa du doy waar sama côté. Parce que boo de xam nga lan moo xaw a doy waar ci côté suba nga daan, suba nga daanu.
Ah, maanaam.
Mën nga am sikk saka yooyu. Ndax yoon boo xam ne dangaa tali mel ni appayage, doo sóoraale doo daan.
Ne yow daal sóoraale woo dara.
Xanaa nga sóoraale boo demee ba mu yàgg oto bu saxaar tuuti nga ne xaaral ma may ko ndox kese, ndax à part loolu déedéet. Man loolu dawul sama yaram. Waaw. Bala sama mbër la, Tapha Tine seen mbokk Bawol Bawol la. Kon looloo tax mënuma ci commentaire lu sori. Waaw.
Mais beneen deg Zambala.
Yàlla na ko Yàlla may ndam Zambala ci sa côté. Xam nga booy el ñaar ci nit dangaa xamul li nga comme dangaa opéré wul kii, ndax bokkuñ kii sax, bokkuñ palmarès.
Waaw waaw.
Bokkuñ palmarès, bokkuñ yoon.
Bokkuñu palmarès, bokkuñu yoonu bari.
Déedéet.
Mais ku bëri 13 KO nga ne bokkuñu palmarès. Ku def 13 KO.
Léegi Zambala ñaata combat la am? Hein?
Moo mën, moo ëpp doole.
Zambala fu mu génne? Fu mu génne? Zambala amul ci làmb comme maanaam génne na champion d'Afrique te encore gis nga làmb séeréer nu mu naqaree. Lu toll comme nit yi toll nii.
Loolu presque mara àdduna yooyu signifié na ko. Kenn ku ne de fas ñii di yéene loolu xamante ni mënul nekk, nga maîtriser ko, Yàlla génne la, ndax kooku benn combat mun na laa jaaxal. Ah, xam nga loolu tax ñuy mbër mbapat comme kii bi moo leen di daaneel kii, waaye dañ koy def comme ni nga xamante nii rek, boo añee da ngay neex mu naqar da nga reer. Loolu moo leen di daaneel quoi. Ndaa comme exemple mbëru mbapat yi defuñ benn combat muy combat. Accident de travail nag mënul ñàkk, ndax defuñ ko ci. Waaw, boo tegee sa tànk rek, ñoom xam nañ fu la mën a jaar ba daan la. Loolu moo waral comme boo jàngee loolu doo maayin leneen, doo maayin leneen. Maa bëgg nga seetlu ko comme ni boo jaarul ci mbapat, man ma jaar ci mbapat. Buñ la tegalee lii bari mbuuru, tegal ma kilo mbuuru, yow doo paase 10 dërëm. Di ngay el di sóoraale yenu bés bi pérection. Voilà, dañ koy def comme ça yow muy dem contact noonu nga koy jàppee. Comprendre lam nu pérection mel, dugg nga ci, génn nga ci, loolu la quoi.
Mais Zo, gars yi dañuy am seen promoteur, ndax Zo am na promoteur boppam?
Amoon naa de, Bamba Faye. Bamba Faye moo ma doon tegal yooyu yëpp. Waaw, ndax xaw ma ci Bamba Faye la, xaw ma ci ménager, xaw ma ku koy montel combat yi, moo laaj xel mi moon naa ci yéex quoi, waaw.
Ñun ñëpp lañ fi nekk.
Parce que chaque combat nga am, chaque année nga am benn combat. Ndax dama yaakaar ne comme li nga wax nii moo am, booy dañuy moytuwante. Yow am na jamono chaque année dama doon bëri ay trois combats, quatre, mooy bu may doog a débuté. Kon bu ma demee bay bëri premier combat, moytuwaan bi laa ko classé. Waaw, moytuwaan bi moo yàq affaire bi.
Mais Zo, ndax promoteur yaa ngi lay contacter?
Promoteur yi nee na waaw.
Kan moo ne waaw?
Ngañ.
Ngañ nee na waaw.
Waaw.
Dinaa ñëwaat ci yow, looy tàggatoo, Ngañ?
Waaw.
Nuyu nañ la.
Fay nañ la moto.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Sigil tuuti.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Serigne Touba.
Tey ñu seet si woon nga xamante ne mooy Zo Technique. Ñu gis li mu wax léegi, ay combat am dafay yéex. Te comme làmb ji, gars yi loolu la ñu wax ne nee nañ kumba am ndey, kumba amul ndey. Ndax bokk ngeen ci loolu?
Si, boo gisee combat bi, yow duñ la, yow fii nga dëkk ak ñun. Zo, yaakaar naa ne année bi yëpp benn combat la ci bëree. Te gis nañ ni mu demee. Boobu léegi ñu ngi xaar promoteurs yi, ñu ngi xaar gars yëpp. Gis nga mafia bi yëpp ñu ngi nii café gi. Yaa ma dégg, du Zo du mbooloo moo koy tàggaleeg promoteurs yi. Et puis du mobilisation. Boo amee combat, ñëpp a jàpp, ñëpp ci jàpp. Ay ñoom Abdou Karim Sall, ay ñoom ay waaw, mbëru askan wi la, mbëru àdduna la.
Ay ñoom Barxam.
Voilà, ay ñoom Barxaam, xam nga, ay ñoom Ndoy Njaay pharmacie, gars yi yëpp ah, ñëpp ci jàpp.
Café geeg may
waaw, café geeg may bi ñëpp ci jàpp. Waaw, mu ngi nii tey man dama déglu benn booy mu ne Zo mag ñi rek lay jël, mais booy ñoo ko nangul jël, ay morom ñoo ko nangul jël, nañ ko jël.
Mais ñi fi lim ñëpp dégg nga leen.
Waaye si. Ki mu wax sax.
Bu ñu indiloon vague avance yooyu noonu nga jël.